Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Maa ngi tudd Mamadou Moulaye Niang, di liggéeyee ci mairie Mbao, di responsable tout ce qui est aménagement du territoire et gestion du cadre de vie au niveau de la mairie. Ñu ñëw fi tey ci ndigalu ki nga xamante ni mooy suñ kilifa di monsieur le maire Abdou Karim Sall. Mu yebal ñu tey ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi ñuy liggéey fii ci almeeru Kër Mbaye Fall yi, au niveau de Kamb Tool Diaz. Ñëw fi teewal fi monsieur le maire. Jërëjëf.
Ñu gis nag gars yi doon sàkku autorisation ngir mën a yëkkati garab yi am fii si armeel yi. Mais tey mu mel ne monsieur le maire am na lu fi yónnee. Di xaaraat yeneen i ndimbal ci biir armeel yi.
Waaw, bon, xam nga lépp loo gis lu nekk rek, étape par étape la. Yaakaar naa ni comme garab yi nga xamante ni moom lañ fi gis nii, dafa am loo xamante ni maanaam dafa am ñu ko dénk mi ñi ñuy wax eaux et forêt. Mairie bi nag li ko war def na ko, mooy bind lettre envoyé ko fi nga xamante ni mooy eaux et forêt, xamal leen ne almeer yi dañoo bëgg garab yi nga xamante ni moom la fi nekk ñu jëlee ko fi. Loolu monsieur le maire sac joxe na instruction pour service yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woowu ñu taxaw ci loolu dans les plus brefs délais. Lettre bi gars yi bind nañ ko ba dem na, incha Allahu rabbi, waaw.
Am nañ yaakaar ne dinañ ci jot bu yàggul dara.
Waaw, am nañ yaakaar ni incha Allahu rabbi bientôt dinañ ñëw réagir ci. Bu ko defee lii lépp li fi des nii lépp, garab yëpp gars yi dindi ko, incha Allahu rabbi. Beneen bi mooy miir bi, gis ngeen miir bi ni mel. Waaw, ñi ngi ci dox ay jéego it, monsieur le maire mi ngi ciy dox ay jéego pour ñu fexe miir bi tamit yëkkatiwaat ko ba mu gën a kawe. Am na benn porte bu nekk na le, porte bi tamit mooy porte bu ndaw bi, boobu dafa xaw a tuuti, population bi ñu ngi koy demandé. Monsieur le maire it taxaw na ci jéego ba nga xamante ni dañ koy dindi. Fii ñu taxaw nii, gis ngeen fii bu tawee day fees dell ak ndox. Monsieur le maire tamit joxe na instruction pour ñu indi dindi li nga xamante ni mooy ñax mi fi nekk nii yëpp, bu paree indi ay suuf sëkkaat ko ba mu xaw a jóg ba ci kaw tuuti quoi. Waaw, loolu it monsieur le maire joxe na ci instruction, incha Allahu rabi te dinañ ci taxaw.
Balaa nawet bi di gën a dugg, di ngeen ko liggéey incha Allah.
Incha Allahu rabi, fi mu toll nii maanaam liggéey bi du taxaw, liggéey bi moom du taxaw, parce que liggéey bu yàkkamti la, bu jàmp la it. Te it kilifa gi ñor na ko trop, liggéey bi ñor na ko, parce que xam kenn ñëpp xam nañ ni fii maanaam li ñu naan këru dëgg gi, fii mooy këru dëgg gi. Te monsieur le maire nekk nit koo xamante ni nitu diine la, te dafa fonk lii. Daaw bi mu ko fekkee maanaam moom moo ñëwoon taxawal ko boppam, waaye ren lim ko fi fekkul moo tax maanaam liggéey bi teew fi. Mais bu fekkoon mi ngi fii ci Mbaaw fii, day dagg yitteem yëpp ñëw ànd ak nit ñi, jàpp nit ñi ci liggéey bi. Mais nag comme Yàlla dafa def nekku fi, moo tax ñun mu yebal ñu fi ne nañ ko fi teewal. Vraiment lu ko ñor la. Waaw, ci mu instruction yi mu joxoon ko ki nga xamante ni mooy Ousmane Mané, di directeur service technique. Waa service technique yëpp ñu ngi fi booba léegi, mu déployé nañ machine, indi nañ ko, bientôt sable bi dina ñëw, incha Allahu rabbi. Yeneen ak yeneen yi ci des yëpp, incha Allah dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla.
Lan kàddu ngay mujjee dénk askanu Mbao, rawatina Tool Dias?
Waaw, ñi may dénk askan bi mooy barab bi day barab boo xamante ni maanaam barab bu mat a bàyyi xel la. Mat a bàyyi xel mooy fii mooy këru dëgg, ñun ñëpp fii la ñuy mujj. Il faut que it mu am li ñuy wax maanaam organisation population bi, mu commencé d'abord sur la population bi d'abord, parce que it bu nekkee fekkee kenn ku ci nekk da ngay ñëw xool fu la neex nga gas fa, robee lu la neex tamit, bon, du am mujj, du am mujj. Il faut que ñu organiser ko it, kenn ku ci nekk xam ne liñ fi am keneen nit daf fay am cër tamit. Nga bañ a ñëw tabax bàmmeel boo xamante ni day gas benn nit denc ko, tabax benn ngandam bàmmeel bàyyi ko fi tamit, population bi di kii it, wala nga ñëw bàyyi fi ñu war a denc dem di denc feneen, def lu la neex. Loolu tamit nekkul lii doxal. Il faut que ñun ñëpp ñu xam ne fii maanaam barab bu sell la, te ñun ñi fiy ñëw di fi denc ay nit it, nañ ko ci denc ci denc bi gën a sellee, ci ni mu gën a baaxee. Kenn bañ a xaar kenn, képp lu waay gis na xam ne lii defar la, maanaam ñu taxaw ci. Vraiment loolu daal laay ñaax askan bi yëpp ñu gën cee góorgóorlu, di santaat bu baax a baax suñ kilifa gi nga xamante ne mooy monsieur le maire ak son secrétaire municipal Amary Seck ak le directeur du service technique Ousmane Mané. Vraiment depuis semaine passée ba léegi amul jour buñ dul xëy boo xamante ni duñ def réunion ci almeer yi, amul jour boo xam ne du ñu xëy du ñu waxtaan ci almeer yi. Kon ñu ngi ciy def ay démarches, ñu ngi ciy xëy di ci waxtaan, te incha Allah gëm naa ne bientôt rek di ngeen gis changement bu rëy rëy fii ci biir almeeru Tool Dias, incha Allah rabbi. Mamadou Moulaye Niang la, nekk responsable tout ce qui est aménagement du territoire et gestion du cadre de vie au niveau de la mairie de Mbao. Merci beaucoup.